Jàngale na fa, non seulement takk na fa soxna ba am na fa njaboot. Donc ñun Sénégal, affaire Palestine waruñu ci des gannaaw. Mooy état bi war na xoolaat taxawaayam, wane taxawaay yu am solo yu historique yoo xam ne mos nañ ko am. Population bi tamit gën a wan àddina bi ne ñun Sénégal, li Israël di def ànduñu ci.
D'accord.
Waaw.
D'accord, lu am solo la, te askan la boo xam ne am nañu yaakaar lool ci Sénégal, ci taxawaay bi ñu war a am ngir wan leen solidarité. Saa Wolof, li la gën a marqué ci semaine bi?
Bon, tey di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dem ak soxna Jaaga. Ma tuxalee ci xëtu Facebook oustaz Makhtar Sarr, mu ci doon seede seede yu am solo, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu ne ndeysaan Fatou Diouf Diaga, li may seede te Yàlla tax. Mu ne sama benn wóolare buy liggéeyee Sen TV, ma bi mu amee jafe-jafe ak kenn ci njabootam, nee na Jaaga dane ko dellul ci mbir mi ginnaaw. Oustaz Makhtar Sarr ki li nitu diine la, room lay def. Bi mu ko seedeelee loolu, man tamit ci laa def beneen kii bindaat ne lii rek jar naa dëkkee ci di def lu baax fa sa kem kàttan yam, ndax li ñuy wax ci ne moom la daan def ci way dawlu yi, di leen sang sang ko suul ci liggéey ci fi mu nekkoon, rawatina mu bokk ci askan woowu mii ne leen lu xumb daanaka du kii, waaye mën nañ ne ay doomam màgg tax nit ñi ràññeeku. Waaye bi muy nekk moom jëkkëram rek, da ngay gis dafa effacé wu, kenn xamulu ko dara. Mu yiir Thione Seck, moom it la mu ko bindoon ci wayam wu rëy woowu, ne ko suñu aada mooy booy woy nit di nga ko ne di woy sa yaay, di woy sa baay, dëgg la, am na importance, waaye lépp naa ko ba beneen yoon. Wax jikko yi ma làmboo moo ma gën, ci lay gën a jàpp instance ba naan ko ay ni nga mel ci diine, waat naa ne boo doon góor da nga jël yoonu sufiyanke. Te xam nga seede bi gën a neex mooy seede boo xam ne ñëpp dañ koy ñëw gis. Li may wax ni tey, damay wax ak benn waay, mu ne ma bëri na soxna yi kilifa ak kilifa bu la neex nag nga tudd nañu war a mel. Buñ meloon ni Jaaga tey, kenn du am loo leen mën a joxoñ baaraam ci seen kilifa yu demee noonu. Maanaam soxna si kilifa dëgg dëgg dëgg, moo xam muy njiitu réew wala kilifa diine, ni Jaaga la war a mel. Parce que bu dee jullite jullite na, bu dee yam yam na. Wóor na ma ne lii ndawi Sénégal yi di daj, su fekkoon tey moom mooy soxna si njiitu réew, bu koy fekkee dana ko faj. Parce que nit ku nekk nit la, li ñuy gis rek la ñuy wax. Foo gis yenn soxna yi kii yi, da nga gis seen jeexital. Dañ naan derrière sa grand homme y a un grand dame. Mais Thione Seck, ku ko xam xam ne soxnaam daf ko fi. Lii may wax nag, yoon yu baax yi moom tëjewul, te Jaaga mi ngi ci dox wàllam ba noppi. Na doon bépp exemple, na doon exemple, maanaam niituwaay ci bépp jigéen boo xam ne yaa ngi dugg àjjana àdduna. Tey suñuy wax ay maam jaaraak yooyu yëpp, mën nga ne roy leen, mën naa met, donte dañ leen war a roy ba jéem leen a sax weesu, ndax suñu borom moom baax buntu yu baax. Mais Jaaga mi ci modernité fi mu ñëwee ak jamono yii muy dund, te fëkk yóbbuwu ko ci lu bare li nit ñi wax ci moom yëpp. Lii may seede tey, sénégalais yëpp amul kenn koo xam ne nii, ah, ci li ma yaakaar da nga xalaat leneen lu dul lii. Man moo tax tey kii dem dëdduñu, ku ñu waroon di waxtaane la nag saa su nekk, parce que man loolu maa ngi ñaan man sax bu dee am plateau bu ci nit ñi di waxtaane, parce que man lii moo ma ñor. Lii la Sénégal am lu baax, dañu am lu baax suñu mbattit muy culture, mën nañuy yar jigéen ju sell, te li nga ko gis yëpp wax ci suuf dox ndànk. Ñoom Yàlla moom na yàggul dara borom këram moom. Donc maa ngi ñaan ñoom ñëpp Yàlla nañu ànd xippee aljana, te njaboot gi mu fi bàyyi ñoom it jéem a xam ne fii la ñuy mujj. Waaleeg ñëpp nag, surtout moom na xam ne fii lay mujj, fii bàyyi mujj. Na xoolaat way yi muy way, di ko way pour askanu Sénégal di ci yëkkatikoo, fàttaliku ne day dee ni ndeyam dee ak baayam, te wàññi caaxaan yu ëpp yi. Loo ci mën a wàññi, wàññi ko, def li nga xam ne da ngay utile, way luy gën a bind Loo xam ne parce que yow du binduloowuñ la, waaye ngay way mu neex, mën nga ko am nga baat, macha Allah, mais way yi nga xam ne day divertir, bu ma doon yow nga gën di way luy jariñ. Loolu laa bëggoon a tëjee.
Jërëjëf Saa Wolof, ñu jeexale ak Biram.
Je crois que moom
Déedéet de, ci nga bokk, ñëpp ñëpp ci yam, ci nga bokk ay ca.
Man li ma gën a metti muy lu doy waar lu nga xam ni dafay am toujours au Sénégal, muy ay nit yu nga xam ni dañuy xëy suba jël ay suufas jàmbur. Le cas de Bambilor, nga xam ni da ngay am sa suuf, liggéey, nekk fonctionnaire wala nga nekk koo xam ni véritablement góorgóorlu ngay def, parce que man collectif bi dama fa demoon waxtaan ak ñoom, plaider en leur faveur. Interpellé naa ci directement le ministre Khafor ci plateau, mu ne ma dina ma tontu, mais ba plateau bi jeex tontuwul par rapport aux terres yi ñuy jël, yi nga xam ni véritablement nit ña am nañ ci naqar, am nañ ci tiis, ba pare doy na waar, te autorités yi dañ ci noppi, dañ ci noppi, parce que waa Bambilor am na fu bare fu ñu jaar, dem nañ ci sëriñ yi, dem nañ ba gis président de la République, dem nañu fu ne, mais problème boobu ba léegi mi ngi demeurer, te ñoom dañu am droit ci terre yooyu. Formé nañu seen collectif, man ci laa bokk, parce que dañ fa am ay terrains yoo xam ni jënd nañ ko depuis très longtemps, mais tey dañu ñëw, te bu ñu waxee dara souvent duñ ko respecté, dañuy ñëw mel na luy nax population bi, ndax dañuy ñëw ni képp ku tabax duñ ko laal, par exemple dinañu dédommager, mais toujours le problème demeure, ba léegi nguur gaa ngi jeex. Véritablement loolu laa am ci lu ma metti ci semaine bi.
Lu am solo la, lu am solo. Donc ñu jaajëfal leen bu baax. Balaa ñuy dugg tuuti, Ismaïla, ci suñu premier thème bi nga xam ne moom la ñuy ubbee waxtaan bi, discussion yi, dañuy dem ci Conseil constitutionnel. Bu dee jàppandi na, ñu dem fekk fa Makhtar Cissé. Bu ko defee mu daal di defal ñu benn point, ndax depuis 7 heures du matin Sénégal c'était en direct au niveau du Conseil constitutionnel, ngir mën leen dégtal liste bi nga xam ne jamono ji moom la Sénégal yëpp di xaar. Makhtar Cissé, allo Makhtar. Matar, bu dee mu ngi ñuy dégg, allo. Waaw Ismaïla, bu jàppandee ñu daal di koy jël. Makhtar Cissé fële ca Conseil constitutionnel di ñu xaaral foofu nga xam ne mooy liste yu candidats yi ñu war a fësal fii ak 23h59, ndax bu ñu fàttali article 30 bu constitution bi dafa fàttali rek ni fii ak 35 jours, maanaam ci la ñu war a fësal li nga xam ne mooy liste candidat yi nga xam ne ñoo war a dem ci campagne électorale ngir élection présidentielle yi. Ismaïla, bu dee jàppandi na rek ñu dem ci moom, bu fekkee ne jàppandeegul. Waaw, allo Makhtar. Waaw, ñu dugg ci suñu premier thème. Bu ko defee après bu jàppandee rek ñu def ñu signe, bu ko defee ñu daal di jokkoo ak Matar mu defal ñu le point foofu ci Conseil constitutionnel. Tuuti dañuy dugg ci suñu premier thème bi nga xam ne mooy concerné recours bu Amadou Ba jëmee ci candidature bu Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye. Ñu bëri nag jàpp ne wala boog ñuy laajte ndax recours boobu mën na jàll wala déet. Ñu def un tour de table, bu ko defee ñu apprécier quelles peuvent être les chances, parce que bu ñu fàttali ko, Conseil constitutionnel ci son communiqué daal di xam ne ni candidat yëpp ci seen dossier daal dinañu examiner dans le fond. Tey